أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara fii ñu leen daan nuyoo ci télé bi di Télé Guédiawaye, la télé de proximité, ci seen émission bu mag bii di émission Xel-Xel yi. Tey ñu am mbégte war a dajawaat ak yéen ngir waxtaanee lu am solo, muy gàmmu. Ku ne xam na ne ñu ngi ci weeru gàmmu, di weer wu am solo ci lislaam, di weer woo xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci la gane jamono. Bi mu ganee jamono, lu bari xew na ci. Ñu bax seene waxtaan ak yéen ci loolu, lan mooy njariñ yi, nuñ koy defee ak ku ko def loo ci yaakaar a am. Waaye ñu am mbégte lool di ci dalal sunu kilifa, sunu soppe, di imam Dame Ndiaye, di boroom xam-xam, di jàngalekat, di imam. Ñëpp ràññee xam-xamam ci réew mi ak bitim réew. Moo tax ñu tànn ko ngir waxtaan ak moom waxtaan wu am solo wii. Imam Dame, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu xaatimi nabiyin wa ala saa'iri ixwaani min anbiyaai wal mursalin wa ala alihi wa ashaabi ajmain wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi din. Ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi ñu sante Yàlla suñu Boroom, julli ci yonentum bu tedd bi, ñu ngi koy ñaanal salaat ak salaam ak mbooleem mbokki yonentum yi ak mbooleem mbokki mursal yi ak ñëpp ñoo xam ne topp nañ leen ba suñu jëmi jamonoy tey jii. Yàlla na Yàlla dugal leen ci xéwal googu.
Amiin yaa rabbi.
Alaaji, ñu ngi lay siyaare, di leen nuyu, di la wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen yéen waa télévision, ñu ngi leen di dalal, di leen tatagal, di leen ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla gën a dëgëral seen taxawaay, ba fépp foo xam ne télévision yaa ngi fay egg, Yàlla na ci seen télévision bi bokk.
Amiin.
Ndax it wax dëgg Yàlla am lii lu ñu rafetlu la. Nit bu nekkee ci gox di xalaat loo xam ne day jariñ waa gox bépp, yow boo dëkkee ca gox ba war ngaa ñëw, war nga koo dollee ñaanal ci loolee mu nekk, mu am mu gën a am tànk kanam fu ñu toll. Kon Alaaji Sëñ Mbàkke, ñu ngi lay delloo nuyoo bi, di la ziar rek, di la balu xàq nag ci weeru màgg wi nga wax ci nga xam ne ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a jamono. Te képp kuy jullit, lépp loo am tey ak ëllëg it, ku tedd ki moo tax ko muy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di nuyu techniciens yi ñoom ñëpp it nag, Yàlla na Yàlla jàppale, dëgëral leen, Alaaji.
Jërëjëf imam, am na solo. Imam, lan mooy gàmm?
Jërëjëf Alaaji. Gàmmu, baat bi ci olof, mën nañ wax ne bu dee ci baatu arab bi dañuy wax ne tanzim mawlid nabi, mooy màggal guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane jamono. Dafa am nag noo xam ne ci fii ci Sénégal, nu dëkk bi daan doxe, bi suñu mag ñi ñëwee nag ñoom ñu soppi ko. Mooy xam nañ ko, ndaw rab bi ni fi amoon ay taaxuraan ak yooyu lañ daan def. Bi mag ñi ñëwee nag, lu mel ni ay ñoom Alaaji Maalik, ay ñoom Sëñ Tuubaa, ñu xam ne nag ala kulli haal mënul ñàkk a daje, ñu xool ne bis gënul màgg bis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a jamono. Ci mboolem bis yëpp dañ ne bis bi ci gën a màgg mooy guddi gi nga xam ne ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a jamono. Ndax moom su gane wutoon jamono, ñun liñ am duñ ko am. Ñu ne bis boobu kat ñun war nañoo am noo xam ne noonu lañ koy defee. Léegi nag ñuy daje di daje, bu ñuy dajee lan la ñuy def? Mooy di def li ñuy wax fàttalante, fàttalante ci Alxuraan, fàttalante ci sunna, di ko def ñuy daje ba muy gën a màgg. Mooy këru ëttu diine boo dem tey, ci kilifa diine boo dem rek, muy Tiwaawoon, muy Kaolack, muy Tuubaa, muy fépp foo dem, ña nga xam ne ñoo sos tariixa booba, ñoom dañoo xam, dañoo amoon yëg-yëg ak bëgg-bëgg buñ amoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba guddee googu bu ñëwee, ñoom jombale woon nañ ko seen bopp, maanaam ñuy nelaw. Lan lañ ko war def? Mooy ñi tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, salaat ala nabi yi, bu ko defee di ci woo nag ñi leen gën a jege. Loolu nag ci lañ ko saxal nag, ba nga xam ne nag ñi nga xam ne ay taaxuraan wala ay yooyu moo leen ñoroon, ñu mujj nag ñoom ñëpp bis bi ñëwee ñu daje nag ci benn këru ëttu diine, taxawal fa diine. Ndax bu ñu xoolee gàmmu, bu ñu xoolee ne Alxuraan dafa ñu sallallahu alayhi wa sallam ne ko: man Yàlla dinaa la nettali Lay xam ne yonent yi wéy, loolu laa leen jagleeloon, loolu laa leen tegoon ci ay métit. Pour lan? Mooy ñu dëgëral sa xol. Loolu rek mooy gàmmu. Gàmmu mooy loolu, mooy ñuy nettali jikko yu baax yi, muy yonent yi jikko yu baax yi amee woon, muy gaa yu baax yi jikko yu ñu amee woon. Yow it boo ko déggee nga di ci jéem a roy, boo ci mënee am benn jikko nga jàpp jikko jooju ba déwén. Loolu mooy baatu gàmmu. Gàmmu mooy nettali rek jikko yu baax yi. Moo tax tamit bi dafa waxoon ne ku sos sunna su baax, képp ko jëfati yow di nga ci am tuyaaba, yow ma ko sos, waaye képp ku jëfati da yow tuyaabaam joojee yow ma ko sos da nga ci am. Moo tax suñu mag ñoom ñu soon gàmmu, ñu soon gàmmu. Kon daal Alaaji, loolu mooy wax ne ci gàttal loolu mooy gàmmu, mooy nettali histoire yi nga xam ne weesu woon na, ni ko Alxuraan doon nettali yonent sallallahu alayhi wa sallam, ndax it xolam mën a dal. Waaye jullit yi ñoom it bu ñu leen dee namp ci yonent sallallahu alayhi wa sallam, guddi gii kat la juddu woon, yonent bi nii la meloon, yonent bi de ku baaxoon la, yonent bi ku lewetoon la, yonent bi ku mënoon a jëlale la, yonent ku mënoon a muñ la. Wax leen ay jikko yoo xam ne makaarimul axlaaq yi yooyu day tax nit ki day gën a sopp yonent sallallahu alayhi wa sallam, di ko jéem a rek jikko yooyu. Te yonent te Yàlla moom moo waxoon ne ma ataakum rasulu fa xusuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lépp loo xam ne ku tedd ki jox na yonent sallallahu alayhi wa sallam, ne jël leen ndax seen njariñ la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku mooy yonenteb yërmande la. Wa ma arsalnaaka illaa rahma. Yàlla ne na ko yónni wu ma lu dul nga nekk yërmande rek. Waaw, lil aalamiina nag la. Ndax boo gisee fu mu wutee ak yeneen yonent yi, mooy yonent bu nekk bu dul yonent sallallahu alayhi wa sallam rek, moom rek moom la Yàlla ne dama laa yónni kaafatan, mbooleem lu Yàlla bind moom yonent bi ab yonentam la. Waaye yeneen yonent yi njëkkoon a ñëw nag dafa am fu mu leen yemale woon. Kon loolu bu amee nag moo taxoon nag ñu xalaat ne gàmmu yonent bi ñëwee nañ fàttali waat na nit ñi nag lan mooy, kan mooy yonent bi, waaye kan mooy saxaaba yi, waaye kan mooy gaa yu baax yi. Su ko defee ñu mën a nàmpatalu ci loolu, man cee dem ba déwén. Loolu moo taxoon nag, loolu mooy baatu gàmmu.
Jërëjëf imam. Bu bés bu dikkatee ñu fàttali nit ñi, fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Kon loolu mooy gàmmu. Imam, nan la ñuy gàmmoo?
Waaw, gàmmu am na yoon. Sëñ Tuubaa bind na ko, Alaaji Maalik bind na ko, gaa yu baax yëpp bind nañ ko dañuy gàmmoo. Parce que Sëñ Tuubaa dafa wax ne moom mawlidu muazzamun mubarakun muhtaramun tanzimu yanxatimu ala sabi. Tuubaa dafa wax ne nee na dundal guddi gi, nee na loolu guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa barkeel, waaye nag màggal ko moom lu war la. Soo bëggee raw sax maas, nee na del màggal, nee na del màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mais dañ ko laaj ne quoi, nan lañ koy màggale? Mu ne tanzimuhu bi sunnati, tanzimuhu bi sunnati yaquuduna lil janna bi izdiyaadul minna li musin muazzimi. Xam nga bu ñu nee sunna rek jeexal nay wax. Sunna farata moo am ak sunna ak mandub ak makruh ak mubaax ak xaram. Sunna mooy loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko, wala loo xam ne def nañ ko ci kanamam waaye waxu ca dara, wala mu wax ko wala mu jëf ko, loolu mooy sunna. Kon yaakaar naa ni gàmmu kenn mënu ko génne ci diine. Kenn kenn ni ko Sëñ Tuubaa wax fii ne tanzimu bi sunnati, nañ koy màggal ci gàmmu, nañ koy màggal ci sunna. May lan la? Jàng Alxuraan. Waaye mooy lan la? Salaatu ala nabi. Waaye mooy lan la? Mooy joxe ay ñam. Loolu kay ak mbaax mënu koo paase. Waaw, luñ carax nag du gàmmu. Moo tax mu ne tanzimu bi sunna yaquduna lil janna, nee na saa boo xamee ne yaa ngi koy màggal teg ko ci sunna de, yow day àjjana rek mooy sa fay. Waay mu ne bii ziyaadul minna bi mulsin muazzim. Gis nga mu ko daaneel, daf ne loolu day dolli ay xéewal, da lay dolli ay may. Waaye nag li muxlisin muazzim, waaye ki nga xam ne dafa sellal ci guddi gi na ko sellal. Ndax kan la, ndax kan lay màggal? Ki nga xam ne moo tax ñu bind lépp, nga xam ne bu doon toon moom dara du am. Nga xam ne guddi gi mu juddoo, gi mu ganee woon, Alaaji Maalik wax na ko ne laylal urubati xalla durru fii rajabin sumal munaadi yunaadi musmi'i fahim. Guddi gi nga xam ne ci la Abdoulaye jote ak Amina, li wàcc li waral doom am, nee na guddi googu mu ngi tolloo guddi alxames, guddi alxames, guddi ajjuma la. Nee na ci weeru safar la, waay ci weeru safar la. Booba nag ci la am ñu commencé di woote, may malaaka yépp di xaaj, ñu xam ne am na lu xew tey. Lan la wax? Tanabbahu anna nuural xatmu laylakum xat xalat fi qiimatin min athuril xiir. Xam leen ne kat, Alaaji Maalik wax ni mu ne xam leen ne yeewu leen, na leen leer na leer gi nga xam ne moo nekkoon xatmu rayu saani mooy xatmu nabi.
Inna Allaha wa malaikatahu yaa ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yonent bi moom mooy xaatimu nabi, mooy yonent dootu ñëw. Ay maa mu ne kon ana nuural xatm laylakum tey jii la. Nee na képp koo xam ne jóg nga ngir màggal yonent bi guddeel gii, te dara taxul lu sellal ko rek a tax, ngir jëmm Yàlla ji rek a tax, ak tànn gi mu ko tànn ne ko yow yaay xayru xalqillaahi, yow laa gën a sopp, ndax bu doon moom dara du am. Bu mu doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dara du am. Mu ne ko yow bi nga xam ne nag yow yaa tax ma bind lépp, képp ku la màggal, nee na bu ëllëgee yowmal xiyaam kenn du la réglé. Moo tax mu ne fahtariman wa azimi, nee na respecté ko te nga sàmm te nga màggal ko. Fa man yu'azzim mawlida xayri baraaya ahmada fa ka shahidin shahida badra bi xayri wahami. Nee na képp koo xam ne màggal nga juddu Yonent sallallahu alayhi wa sallam bii nga xam ne mooy ngën nga bindaa fa, nee na yaa ngi mel ni ku shahid Badar. Badar xam ngeen ne képp ku teewoon Badar dañ leen ñooñu amatuñu bàkkaar. Badar ku teewoon Badar yi daf ne ku teewoon Badar amatuñu bàkkaar. Day ne nag képp koo xam ne màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga màggal ko ni nga ko war a màggalee nii, nee na yow yaa ngi mel ni ku teewee Badar, te da ngaa teewee Badar te la ab julit war a def nga def ko. Moo tax mu ne fa kullu man anfaqa nag fii mawlidi musharrafi maalan bi xayri sarafi walaw bi qadri dirham. Xam nga bëriwul. Fa innahu kaman xadara yawma Hunayn wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayra wara fahim. Nee na képp koo xam ne da ngaa jël ab dërëm, ab dërëm la wax ci gàmm, ab dërëm nga jël ko def ko ci biir gàmm, nee na yow yaa ngi mel ni ku teewe yawma Hunayn, xare bu metti woon, tuyaaba ji waa Hunayn doon am. Nee na ki dundal gàmmu ci façon bii ñu wax, façon bii ñu wax nga dundale ko, nee na yow ak ña teewoon Hunayn yéen a yem, yow ak ña teewoon Badar yéen a yem. Moo tax mu ne fa man yu'azzim mawlida nabiyina babil huda fala yuxaasabu gada inda xisaabi muslim. Nee na képp koo xam ne da ngaa màggal guddi Yonent sallallahu alayhi wa sallam, kenn du la réglé ëllëg ca bis ba nga xam ne ñëpp ay wedam. Wedam mooy kenn du wax foofu, kenn du wax, kenn du wax. Mooy ëllëg bu ñëpp ne teg, ñu ne benn tànk, 70 tànk taxaw ci, boo sànnee puso sax du wadd. Nit ki ñaq ba ñaq way lab, nee na boobaa yow doo bokk ci ñooñu. Kon gàmm buñ doon wax fii ci niñ ko war a gàmmoo, soo ko ne gàmmal lañ ci war a moom du jeex moom. Loolu moom du jeex, waaw. Waaye niñ ko war a gàmmoo moom mooy nga xam ne gàmmu gi nii, gàmmu gi, yow mi am, yow miy dox, ki ngay gàmmul moo tax ngay dox, ndax bu doon moom doo am. Ndax ci leeru Yàlla bi mu nammee bind jaam ñi, dafa jël ci leeram bind ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ci leer Rasulullah ñun ci lañ bind ñu, ci la ñuy dox. Kon kooku guddee su ñëwee, lépp loo ci def xeeb ko, lépp loo ci salal xeeb ko. Waaye nag jëlee ay qualité nag, ay jikko yoo xam ne da nga ci mën a jël benn jikko boo xam ne yow fii ba déwén di nga ko mën a yor, mu nekk ak sag matt nga jàpp ci. Ndax jikko jooju soo ko jàppee rek, benn jikko boo xam ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nga ko jëlee, wala nga dégg ñu wax ni yonent bi daana ko def, nga def ko jàpp ci, te doon ne jikko jooju mën laa yóbbu àjjana.
Alhamdulillah.
Kon sëriñ, kon gis nga gàmm loolu ci gàttal, ndax comme heure yi xamoon nu muy demee.
Waaw. Am na solo, xam nga.
Waaw.
Li mooy xam-xam.
Waaw.
Tontu ñaareel bi.
Waaw.
Daa tontuwaale ñetteelu laaj bi.
Waaw.
Ndax ñetteelu laaj bi moo doon ku gàmmoo nii, loo ciy jëlee?
Waaw. Loo ciy jëlee, waaw.
Kon li Sëriñ Tuubaa wax ci jas bu Wax nga ñu li ñu ciy jëlee.
Waaw. Jas bu, waaw. Dëgg la.
Imaam, looy tàggoo?
Waaw, li may tàggoo mooy ñu gën a xam ki ñu am, Yonent sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nañ ko xam, du kuy caaxaane, ndax moom wax nañu ne koo xam ne bi nga gënee jamono ci guddi googu ñuy wax loolu, dañuy wax ne xaalal malaa'ikatu abwaaba samaay futixat kasal jinaan wa nuuru samsi fil azam. Nee nañ bi mu nit ci booba ganeegul jamono de, maanaam bi nga xamee ne waajuram bu góor jot naag waajuram bu jigéen ba mu sosu, ci la ñu ne bunti asamaan yi ubbeeku na, àjjana ubbeeku na, leeru jant bi dañ koo yokkaat puissance. Mu ne wa anna rabb wa non wa an ranna laayinu alqabbu yaxduruhu junuuduhu wa huwa ra'didun mina sadami. Nee na keroog la Iblis torox, keroog la Iblis sooy, moo kuréel ba mu àndoon yëpp. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat bu doon toon moom kat du baax. Waaw, bu doon toon moom du baax. Kon guddee su ñëwee war nañ koo jàpp, war nañoo xam lépp loo xam ne luñ cay def Muy suñu alal waru koo fekke, suñu doole waru koo fekke, suñu xam-xam waru koo fekke. Ndax buñ ko defee rek ñu nekkuñu ay gor. Dañ ne guddi googu wa jaa aadamu tabshiran wa sisa laa idrisu nuur wa huud wal xalilu saba. Guddi googu nga xam ne ci la sosu, dañ ne aadama ñëw na siyaasi ngir bégal ko, si sa ñëw na, Idrissa ñëw na, Nuux ñëw na, Huud ñëw na, Ibrahima ñëw na. Ñoo ñëpp ci guddi gi sosoo ñëw nañ pour ndokkee si Amina mi nga xam ne moom tey moo ëmb Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon ku mel noonu su la ko Yàlla joxee, ñun Yàlla boole ñu du suñu njàmbaar. Lan moo tax ñu bokk ci xeet Seydina sallallahu alayhi wa sallam?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla la sopp.
Yàlla la sopp, wallahi.
Yàlla la sopp. Am na ñëw ba dem amul.
Amul.
Am na ñoo xam ne ñëw na ba dem waaye gëmuñu ko.
Wallahi.
Ñun dañoo war a gën a sant Yàlla tey booy. Ndax tey xam naa ne émission moo gàtt, mais ko danañ wax ci sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne li ko Yàlla jagleel. Xusus bu ci duggoon tey, yi xam ne yëpp sallallahu alayhi wa sallam rek moom rek moo jar a gëm.
Balaa bis ba dinañu ñëwaat fii.
Waaw.
Jàkkaarloo waat ak yow.
Incha Allah.
Nga wax ñu xususiyaat yi.
Waaw, xususiyaat yi jagleel.
Incha Allahu rabbi.
Yàlla jox na ko.
Waaw.
Kon bu ko defee rek, sëñ Alaaji, bii la ñuy tàggoo rek.
Ndeysaan.
Yàlla nañu Yàlla yóbbu ci bis ba ak jàmm.
Amiin yaa rabbal Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla buñ ci am benn Lépp loo xam ne séntu ngeen seen télévision bi, Yàlla Defal leen loo xam ne raw na ko, ndax Yàlla mën na ko, Yàlla sañ na ko, Yàlla ko Yàlla def.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na Yàlla jàppale it kilifa gox bi, ndax it muy monsieur le maire, moom mooy kilifa gox bi, ndax nit Yàlla mooy tànn njiit. Su la tànnee teg la ci kanam, am ñu nekk ci sa ginnaaw di dox, kooku it nañ ko ñaanal Yàlla yàgg ko fi, dëgëral ko. Mbooleem ñi mu àndal nag, yéen ñëpp nekk, yéen ñi nekk ci di liggéeyandoo ak ñoom ñëpp, Yàlla na Yàlla gën leen a dëgëral ba yaakaar ji nit ñi amoon pour teg loxo yi, teg ci seen loxo yi lii nga xam ne moom ngeen nekkee, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar yi. Yàlla mën na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf.
Jërëjëf imam.
Jërëjëf.
Jërëjëf mbokk yi seetaan, jërëjëf sunu techniciens yi ñu àndal, Cheikh Maguette Mbaye, sunu xarit, sunu jarbaat soxna. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ne nii rek la dinañ amaat ak moom beneen jotaay balaa bis bi.
Incha Allah.
Incha Allah mu dugg ak ñun nag.
Waaw.
Ci xususiyaat yi.
Waaw.
Yi nga xam ne jagle yi nga xam ne moom la Yonent bi jagoo.
Jag loolu dëgg rangal, waaw.
Nan la mel ak nu mu toll ci ñun, ak lan lañ ci war a jëlee. Incha Allahu rabbi, imam dinañu jàkkaarloo ak yow ci loolu.
Incha Allah.
Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp. Axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Amiin.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Def ñaan.